Ahousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo ñu jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, di teg nuyu groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq ak sutura, di ko sàkku si ñëpp. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon, kenn la si ñi àndoon ak ku tedd gi Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, doonoon jàmbaar, waaye doonoon ab liggéeykat bu mag, waaye doonoon it jaamukatu Yàlla, doonoon jëmm ju tedd ju baax te sell. Mag moomee mooy Sëriñ Mbàkke Kanne. Sëriñ Mbàkke Kanne ñoo ngi ko tuddee Sëriñ Mbàkke Ramata mu mag ma. Moom nag mi ngi gane àddina ci atum 1882 ci miladiya fee ca Naawel. Sëriñ Buso be magi Maam Jaara Buso mooy waajuram wu góor. Soxna Kanne Mbàkke mooy waajuram wu jigéen. Soxna Kanne Mbàkke di doomi Habsa Mbàkke, Habsa Mbàkke di doomi Ibrahima Awañang, Ibrahima Awañang di doomi Maam Maram. Sëriñ Mbàkke Kanne kon mook Seexul Xadim ñoo bokk lépp. Waajuram Sëriñ Buso be moo ko dalal alquran. Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Masamba Faati ñoo ko jàngal alquran ak xam-xam ba mu xam li doomi soxna yi baaxoo xam. Sëñ Alxaaji Malik Si it am na ay téere yu mu ko jàngal. Moom nag Sëriñ Mbàkke Kanne diggam ak Sëriñ Tuba bi sëriñ bi nekkee xomaag, fekk na ko fa ànd ak magam ju baax ja Sëriñ Masamba Kanne. Bi sëriñ bi jógee gànnaar booba mi ngi Tiwaawoon di jàng xam-xam, Sëriñ Tuba yónnee woolu ko. Kon Sëriñ Tuba bi mu yónnee woolu ko, daa wax ka mu yónni ne ko boo demee Tiwaawoon nga wool ma sama taalube bi ñuy wax Mbàkke Kanne, nga ne ko sa sëriñ nee na nga wuyu si ko léegi léegi. Bi ndaw la yeggee fa la teggee dem ci yéen, fekk fa sëriñ bi, nekk fa diirub la fa sëriñ bi nekk lépp. Sëriñ bi di ko bindaloo ay xasida ak i kaamil. Sëriñ Moustapha moom soxna May nee na Sëriñ Mbàkke Kanne bindal na Sëriñ Tuba 63 kaamil ak ay xasida yu bare bare bare. Sëriñ Saalihu Mbàkke nee na Sëriñ Mbàkke Kanne daan na bindal sëriñ bi bindum mujisa. Sëriñ Tuba wax na ne sunu borom xamal na ko ne lu Sëriñ Mbàkke Kanne rendiwul araam na ci yow. Sëriñ Moussa Alima Gay nee na Sëriñ Tuba nee na ko bindum Sëriñ Mbàkke Kanne jarul topp ndax dana wér lool. Sëriñ Mbàkke Kanne ku mënoona wax ak sëriñ bi la, ba ñu bari ci mag ñi ku ci masa bëgg wax ak sëriñ bi day ànd ak moom. Sëriñ Tuba joxoon na ko doomam Soxna Xadi Mbàkke ngir mu jàngal ko alxuraan. Sëriñ Abdoulaye itam fala àggalee ab kaamilam ànd ak moom jébbal ko Sëriñ Tuba. Sëriñ Tuba bég ci lool. Moom nag sanc na ab dëkk, daafa liggéey ak jaamu Yàlla, ànd ak kook dong yi ko Sëriñ Tuba boole loo nag. Dëkk ba mooy Kujali Busa, nekk ci wetu gànnaar ci Tuuba, diggam ak jumaa ji 9 kilomètre la. Bi nga xamee ne ñibbisi na Tuuba, Sëriñ Mbàkke Buso moo ko booleeg Seex Mamadou Moustapha mu yóbbu ko Njaareem, mu nekk fa ilimaani jumaay Njaareem ci atum 1941, wuutu fa Sëriñ Afiya Mbàkke ba ci atum 1945. Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Mamadou Moustapha nee na ca la àndoon. Nee na Sëriñ Mamadou Moustapha ba mu demee dafa woowaa Njaareem ne leen bi Sëriñ Afiya làqoo ba tey maa ngi leen di wutal ilimaan, waaye tey andil naa leen ku ko mat koo xam ne bu leen jiitee mel na ni Sëriñ Tuba moo leen jiite. Sëriñ Mbàkke Kanne ku Sëriñ Tuba bëggoon la. Kon Sëriñ Mbàkke Kanne ku Sëriñ Tuba bëggoon la te wóolu ko lool, daana ko yónni lu bari ci xew-xew yi. Keroog bi Sëriñ Mamor Jaara làqoo moom la Sëriñ Tuba yónni woon Mbàkke. Keroog bi Alxaaji Malik Si làqoo moom la Sëriñ Tuba yónni woon Tiwaawoon, mu ànd ak Maam Seex Anta Mbàkke. Sëñ Mbàkke Kanne moomee ba tey bokk na ci alxasratul mubasara bil janna, muy fukk yi Sëriñ Tuba neewoon seen aljana wóor na.
Sëriñ Mbàkke Kanni nag mi ngi làqu ci atum 1945. Di ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Kon daal lii ab tënk la ci dunduk jàmbaar ju tedd jooje muy Sëriñ Mbàkke Kanni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xaddada ma fi xilmi la salaatan daimatan bi dawaami mulki la.